La règle.
Jeex na. Alors te ñuy xaar nag li nga xamante ne moo di juge des libertés boobee nga xamante ne réforme yi wax nañ ko.
Am na juge bu nekk sa ginnaaw.
Pourtant non, kenn newu sama ginnaaw ah. Alors président Modou, oui.
Fatima, Mansour Faye dañ ko déggul, mais avant muy dugg waxoon na lii, newoon na avant muy dugg defoon na benn point de presse ca Ndar ni lépp loxo politique moo nekk ci ginnaaw, waaye ni ma duggee noonu lay génnee. Daa ne xam naa ne dañ may jàpp. Ousmane Sonko toogoon na Mansour Faye ba muy ñetti yoon, daan ne ko ñetti yoon laa la woo, doo mucc. Omar wax na ko, xawma Lamine, muy waruñu woon àgg ci Mansour, ci daas bi la ñu yem, te daas bi sax dañ koo tooñ, parce que daas bi ñu jox non-lieu total moom ak commerçant yi.
Sow.
Kon wane nañ ñi dañ ko tooñ. Léegi ñu dépassé dage bi nag, àgg ba ci Mansour mi nga xam ne coordonnateur la woon rek, te jamonoy mbas mi dañoo woote woon loi boo xam ne dañ ni état dañuy lu ne kët lu ne jot na koy saafara. Comme dañuy kët amatul toog di xaar, ndax boobu àdduna bi yépp mbas a ngi fi, àdduna bi yépp di wër lu ñu dundee. Bu ñu amuloon ay commerçant yu jàmbaare yu taxaw, am ku mel ni Mansour, sénégalais yi daañu xëy bis di wër ceeb ci marché bi ak diw duñ ko gis. Suñu commerçant yu ay soldats lañ, dañ leen waroon takkal garaat. Waaye xool nañ mujj ak ñoom, diri leen jëm ak ñoom justice, ñoom ñuy mujj di cautionner pour bañ a dugg kaso. Ñoom nañu setalaat tey, defal leen non-lieu total. Non-lieu total nag lu raar la. Mansour ak ñi ko am dañ ko war a feete, parce que nguuru Ousmane Sonko nit am fi non-lieu lu jafe la, parce que nit day tëdd lu ëpp 9 mois ci kaso bi du am dossier. Li dal Mansour donte 4 mois la, mais Lat Diop bientôt 14 mois amul dossier. Farba Ngom mi dem ba feebar fekk ko ci kaso bi amul dossier. Khadim Ba mi nga xam ne léeg-léeg da nga koy fàtte amagul dossier. Abdou Nguer mi ñu ramasse, juge bi mujj taxaw ne nañu ko yóbbu flagrant, tam tëdd presque 6 mois, 6 mois flagrant. Badara Gadiaga mi ñu ramasse, léegi mu def 4 mois amagul dossier. Dansar mi ngi bëgg a def 15 mois ci kaso bi wala mu ëpp ko, amul dossier ba léegi. Waaw, wëral àdduna bi, kan la ñuy téye rek sànni la ci kaso bi saa ñu ibbi ci yow l'enquête pour yóbbu la procès, xam ndax da ngay tëdd wala da ngay génn. Loolu raar la. Nguur yi fi jaar yëpp daaw ñu nangu loolu. Mais boo seetloo leen mooy ñi Ousmane tëjoon, ñi Ousmane digoon kaso yëpp dem nañ kaso. Ousmane nee woon na Lat Diop di nga dem kaso. Ousmane nee woon na Farba Ngom di nga dem kaso. Ousmane nee woon na Mansour di nga dem kaso. Ousmane nee woon na waa APR ñëpp ay sàcc lañ, dañuy dem kaso. Waa APR xaaj bi dem nañ kaso. Moustapha Diop lan mooy dossier am? Ko doon tudd ci milliard mu ñu ko koy tudd ci million. Léegi li gën a garaaw mooy ki tuumaal bu bala ngaa ñëw ci non-lieu total bu Lat Diop, ki tuumaal Lat bu Mansour ak ñi mu àndal, ki tuumaal Lat Diop anamu dawul, demul fenn.
Mohamed, est-ce que moo ngi fi?
Nekku fi mais dawul, nekk fi mais dawul, parce que fan yële ci ginnaaw yaa ngi doon dégg ñu ne bi ko justice soxlaa ab ministre moo dem womat ko indi, mu pare delluwaat doxi soxlaam. Dawul, demul fenn, parce que ki daw dañ koy defal non-lieu total. Ki daw, ku daw dañ koy defal mandat d'arrêt international. Bu doon dafa daw dañ koy defal mandat d'arrêt, parce que defaloon nañu Madiambal Diagne mandat d'arrêt ak kan?
Ay Doro Gueye.
Doro Gueye, Doro Gueye moom ndax dégg nga ñu ne defal nañ ko mandat d'arrêt? Pourtant moo tuumaal Lat Diop bàyyi ko ci kaso bi. Ci biir loolu confrontation amul digganteem ak Lat Diop. Benn avocat yi yàgg nañ ko sàkku, amul. Beneen bi ñu doxaat tuuti, rapport ñëw joxoñ ko baaraamu tuuma. Ba tey loo déggaat ci moom? Kumba xaalis ne ca wet ga, moom it rapport bi na ko yow it xaritam nga, yaa ngi ci wet gi. Elias Ngoné Saliou, loo dégg ci moom? Pour wax la ni la da ngay toog ba yàgg ngay laaj.
Léegi yow xaaral may ma foofu ma dem jëli ji waa régie, ah, ànd ak ñoom ci publicité bi. Tegal foofu sa loxo rek en attendant ma ànd ak waa régie dem jëli ji li ne di page publicité bi, puis revenir sur le plateau.
La fièvre de la vallée du Rift est une maladie transmissible, grave et souvent mortelle. Elle se transmet par contact direct avec du sang ou des organes d'animaux contaminés ou indirect par les piqûres de moustiques. L'homme peut également être contaminé en consommant du lait cru ou non pasteurisé provenant d'animaux infectés. Le ministère de la Santé et de l'Hygiène publique recommande aux populations vivant dans les zones où sévit la maladie de se laver fréquemment les mains à l'eau et au savon, surtout après avoir manipulé un animal ou des produits d'un animal.
Des gants et d'autres équipements de protection adaptés lors de la manipulation d'animaux ou de leurs tissus ainsi que durant l'abattage. Bien cuire la viande avant toute consommation, dormir sous moustiquaire imprégné d'insecticides, détruire les gîtes larvaires pour éviter la prolifération des moustiques. Pour appeler gratuitement au 800 00 50 50 ou au 19 19.
Les 25 ans du Ngewel Gi, sous le haut patronage de son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, Excellency Adama Barrow, président de la République sœur de la Gambie, Monsieur Amadou Ba, ministre de la Culture et du Tourisme, Madame Maïmouna Dièye, ministre bi nga xam ni moom la ñu dénk jigéen ñi ak njaboot gi. Assane Ndiaye, ñan ñooy say parrain pour les 25 ans du Ngewel Gi? Mu ne invité d'honneur Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, sous le parrainage d'honneur de Monsieur Amadou Diagne, président du FOGECA, Madame Aminata Ngom, Madame Diagne, Madiop Diop, maire de Grand Yoff, Bamba Fall, maire de la Médina, Magaye Boye, maire de Khombole, Baba Ndiaye, opérateur économique, Cheikh Adama Sène, Jambari Serigne Abdou Karim Mbacké, Abou Gueye, Chéri Thiané Faye, Fifi Ndiaye à Genève, Madame Demba Diamé, Dieynaba Dabo, Tamsir Sokhna, responsable politique, Madame Gueye, Rokhaya Sarr, directrice agence IMO et aménagement, Nafi Diagne, Borom Milan Shop, Ndeye Seck commerçante, doomu Assane Ndiaye, Mami Gueye, borom Tambacounda, Titi Ndoye, borom Teranga Price, Madame Lamine Diop, Aïda Thiam à Paris, Monsieur Bougane Gueye Dany, PDG Groupe des Médias, Boubacar Diallo alias DJ Boubs, Fatou Sène, Madame Sarr à Brescia, Khady Ndaw Alaska, Atou Diaby présidente, Fans Club Assane Ndiaye en Gambie, Lady Chilel Sarr, borom Élégance Magazine Gambia, parrain de ces 25 ans du Ngewel Gi, l'artiste Youssou Ndour, la star planétaire.
De retour sur le plateau de Grande Gueule ñëpp ci bokk, chers auditeurs de la radio leader Zik FM Dakar 89.7, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy doog a jël en cours doon ñu teewlu ci biir studio El Hadj Mansour Mbaye, ñu ngi leen ciy jaajëfal, nekkoon itam ci waxtaan wu am solo. Modou, yaa ngi woon itam fu am solo doon di développé. Modou.
Maa ngi woon ci Mohamed Dieng mi nga xam ne rapport bi daf ko joxoñ baaraam. Déggoo benn yoon mandat d'arrêt ci moom. Te am na ay nit yoo xamante ni si lu néew li ñu toppee ma Mohamed Dieng moom la leen rapport bi tudd, ñu defal leen mandat d'arrêt. Mohamed Dieng moomu confrontation bu ay avocat Lat Diop wër lu ëpp un an mu të. Moo tax ma toog ba yàgg ma ne waa li xew, ndax réew mi dafa am sant yoo xam ne boo ko santee loo def mu jig la, wala dafa am parti boo xam ne boo ci bokkee loo def mu jig la. Pourtant Mohamed Dieng bi ñu ko tuddee noonu lañ tuddaale Ngone Saliou. Ngone Saliou mooy kiy toog ci plateau yi suba su ne ne Mansour Faye sàcc la, dañ ko war a jàpp. Léegi nag Mansour Faye comme nee nañ ko yow doo sàcc, seet nga wecc li ñu la doon toppee dara amu ci. Bu ngeen yeewoo suba lu ngeen war a wax? Xaadim yaak Ngone Saliou, Xaadim Diop yaak Ngone Saliou, bu ngeen yeewoo lu ngeen war a wax? Yéen ñi nga xam ne góor ñëpp yàq ngeen leen, parce que da ngeen di juger laataa muy yegg ci procureur, da ngeen di juger laataa muy yegg ci juge bi, da ngeen di juger te du dem ci salle bi, parce que yéen ñi téye ñëpp ne ngeen ay sàcc lañ, chroniqueur yi ñu téye yëpp ne ngeen ay saagakat lañ, te pourtant kat saa bu ñu tuddee ku saaga ci yéen lay bokk, yéen ñuy jàpp. Azoura moo saaga réew mi, Ngone Saliou saaga réew mi, docteur Diallo saaga réew mi, Cheikh Thioro Mbacké saaga réew mi. Yéen ñi saaga ñëpp goney Pastef ngeen, làmmiñu Ousmane Sonko ca Daaru saaga réew mi. Yéen ñëpp ay goney Pastef ngeen, te pourtant fu ngeen jaaxle ne procureur ñëwul wàllu ñu ba ñu tëj, waaye nañ tëj ku def. Léegi nag li ma tax xam mooy ki defoon rapport bi pour ñu jàpp Mansour Faye te mu des ba tey ci biir état, état di ko fay suñu xaalis. Ñett rek moo mën a am: dafa xamul dara tax mu def boobu rapport, wala Mansour neexu ko, wala ñu sant ko li mu def. Ñett yi nag bu ci nekk, juge bi nga xam ne moo defal ñii non-lieu total dafa amaat beneen liggéey. Liggéey bi mooy def enquête ba xam lu waraloon jàpp gi Mansour, ci loxoy kan la jaar. Albarka Assome Diatta jigéen la de, waaye wane na ni jigéenu jàmbaar la. Jigéen la de, waaye wane na ni dëgg rek ko ñor moom Assome Diatta. Assome bokkut ak Mansour lu ci Adama ak Awa. Bi ñuy bokk APR jubóowuñ. Bi ñuy bokk APR mënoon nañu bañ a neexoo parce que politique la woon, ku ci nekk da nga doon xëcc sa intérêt.
Waaye bi ñu jàppee Mansour, day Mansour comme jàpp nañ ko, réew mi ku noppi mën nañ la jàpp. Parce que jàpp nañ koo xam ne waruñu ko jàpp. Mansour def na appel d'offre, waru woon def appel d'offre. Mansour doon na liggéey ak ministre du commerce te bu ko neexoon du ko ci fekk. Mansour doon na jënd njëg gi gën a néew te bu ko neexoon du ko ci fekk. Mansour xooloon nañ commerçant yi gën a jub, yi gën a ragal Yàlla, yi nga xam ne bu ñu wutee marchandise am ko muy jëflante ak ñoom, te mënoon na ko ci bañ a fekk, te séddale bi jaar na yoon. Daal ni kon nañ ma woo ma seedeel Yàlla. Juge bi da koo woo lundi, jeudi ñu bàyyi Mansour. Biñ ko woowee lundi, 2 fan la Mansour fanaan, ñu bàyyi ko mu dem, ndax dëgg ga mu joxee mënoon na ko ci bañ a fekk. Su ko neexoon ne damay politique, su ko neexoon damay noppi, mais daa xam ni ku noppi ëllëg ne sama yoon nekku ci, mën nga cee bokk. Parce que ak noppeem doon na ko jural bu ñu paree ci Mansour na Assome bokkoon na APR, nañ ko jëlee. Parce que ñii dañu pare pour teg wenn yoon muy téere bàyyi galaay la waa APR di takk takk dee tekki dee noppi dee wax dee.
Donte li nga xamante ne également moom mooy li am solo muy la reddition des comptes. Loolu également lu war la, état itam war na koo def.
Ku sàcc nañ dagg sa tànk ak sa loxo.
De duñu nekkuñu dëkk charia.
Man baat boobu laa yàgg wax, loolu laa gëm. Ku ñu saytu, xam nga lu ma d'accord.
Mais nekkuñu dëkk charia.
Waaw, ma ni ku sàcc nañ dagg sa benn tànk càmmoñ, sa loxo ndeyjoor. Asaarixu wa saarixaat faqtahu aydihimaa, yonente boo ko wax. Loolu laa d'accord. Xam nga lu ma d'accordul? Ne diw sàcc nga te leer na leen ne sàccul, da nga koo een. Ousmane dañuy Mansour bu ma ñëwee doo mucc. Mansour même bu sàccoon daa war a mucc. Seydina Omar daa am ku sa turandoo, daa am koo xam ne da ko doon lëj mbët, ñëwar ko àtte, fekk ko mu tàqali ko sagoom mandi, kooko mer saaga ko, mu ne du ko àtte. Ñu ne ko lu tax doo ko àtte? Mu ne su ma ko àttee, su ma ko tegee pen, dañuy jàpp ne li mu def taxut, li ma saagaa tax. Boo nee Mansour doo mucc, même boo ñëwee bu Mansour sàccee waratoo ko jàpp, parce que yaay jàppekat bi.
Kon Seydina Omar ute naa ak ñii de.
Bokkuñu Adama ak Awa.
Amirul Muminin Al Farouq ngay wax yow, Al Farouq.
C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy mbir mi du tombe bëgg a def la.
Kooku du àtte si naf.
Farba, su ma ñëwee doo mucc, Mansour doo mucc, Lat Diop doo mucc, daal ni loolu sax damay sonal yéen waa APR bu ngeen mucc. Nga ñëw taxaw ci tànk yooyu, mais ñi ñu jàpp lan lañ def? Lat Diop lu mu def? Lat Diop bi ci kaso bi lan kan moo mën ni lii la def? Nit nga téye ko kaso 14 mois, 14 weer, kenn xamul lu mu def. Dansaar lan la def? Bu defee yóbbu leen ko procès àtte ko, bu defee ngeen téye ko, bu deful ngeen bàyyi ko. Lan la Moustapha Diop def? Bërki démb gis nga ñu ubbiwaat beneen dossier jëmee ci moom pour lan na des, donte directeur de cabinet dem na ba. Ndax mbir yi noonu la war a demee? Mansour Faye nag bu ñu ko joxee non-lieu total, moom ak ñi mu àndal, Mansour bul porter plainte qui que ce soit. Atte bi Yàlla moo gën bu nit. Yàlla tey xale bu góor la, jam ñaajo la taxaw, ceinture la takk ci ndiggam, sol jiin mbaqal, taxaw di xaar. Boo defee léegi mu faj léegi, du xaar la 5 boo ko teg entreprise bi ngay liggéey la 5 ñu fay la. Bul porter plainte parce que jaru ko. Li dëgg tey dëgg mooy xaar sa diggante ak sénégalais yi naka la ñuy jàngatee mbir yi, parce que ndam la loo xam ne du fay, parce que yow lañ gënoon jàpp ne yaay sàcc bi. Mansour Faye lañ waa Sostef gépp lañ ñëwoon mooy sàcc bi, di xëy di toog seen plateau yi. Waaye nag kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle, koo xam ne boo waxut lu ñaaw duñ la fay. Suba goo xëyee lu ñaaw nga fas yéenee dundee, lu ñaaw ngay lekk, lu ñaaw ngay jox sa njaboot,